Mais Déedéet. Soko na essayé di nit.
Waaw, may ma ma ñëw. Non, Cheikh Yérim la ci taamu parce que da cee bëri intérêt. Li nekk ci diggante moom ak Cheikh Yérim, xam na bu baax. Nit ki boo bëggee gaañ sa bopp, yow xam nga kuy Yérim déjà. Xam nga Yérim ñaata soxna la yore. Xam nga Yérim ay jabaram bu baax. Fréquenté nga ko te miin nga ko. Bu fekkonte ne moom jabar yi arrangé wu ko wala Yérim ni mu mel arrangé wu ko, Ngola Diva du dugg ci Yérim. Mais xam na ne loolu lépp da koo jël ëmb ko parce que intérêt mi ngi ci Yérim, mu ne tekk dugg ci affaire ba, bàyyi ba mu am problème muy ñëw di nettali Sénégalais yi. Mais Sénégal lan moo ci suñu yoon? Ñun intéressé wuñu. Loolu laa ko wax ne ko mu arrêté. Nee naa ko yow awra Yérim bi yow rek yaa ko soxla biir Sénégal. Awra Yérim kenn soxlawu ko. Yérim boo jëloon awra bi nii teg ko ci taabal ji, jigéen ñi buñ ko rombee dañ koy jël jox ko xaj yi ñu jëfandikoo ko.
Astaghfirullah.
Waaw, la ko ca dugal nag moom la intéressé, mais bu mu sonal Sénégalais yi, man sama wax day leer, lii laa wax. Waaw kay, mais yàquma ko, sama yoon newul ci moom, wax naa ko waxaat ko. Waaw kay.
Waaye yow Adamo, mais c'est-à-dire gis nga kii di Ngoné la Diva, mais Ngoné la Diva bu demee ba muñal Cheikh Yérim Seck ñi takk ko, c'est vrai que waxiwu ko parce que Cheikh Yérim Seck mi ngi woon ci problème, mais mu dem ba nga xamee ni moom ci boppam seet na ni dem na ñi koy tuuteel, mais day wane boppam ne neen daf leen ndànk, man dañ maa takk, donc loolu am na ci droit.
Cheikh Déggoo li ma la wax, du nit ku dëgg Ngola Diva.
Nga ne waru ko woon waxe.
Dama ne la Ngola Diva ba muy dugg ci Cheikh Yérim am na ca ay intérêt yu bëri. Xam nga mi ngi nettali naan Yérim ban koy jàpp, ban koy def prison. Pourtant Yérim wax na fi Ousmane Sonko lu ne, Yérim classe na fi ku nekk. Gisoo ko mu génn dëggal sëy bi, wax ko ne ko li ngay wax kilifa gi, li ngay wax Ousmane Sonko waroo koo wax, wala mu daan ne kii kat li muy def baaxul, du ma dugg ci moom ndax mi ngi dal ci Ousmane Sonko, di dal ci patriote yi, di dugg ci
Attends, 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 est-ce que xam nga Ngoné la Diva, Ngoné la Diva du patriote de.
Waaw, mais déglu, du patriote, nu muy nekkee patriote?
Waaw kay, loolu laa lay wax kon nag.
Jëkkëram daa ànd ak patriote yi.
Non, même avant jëkkëram sax.
Ma ne dama ne la
moom nekkul woon xamee nañ ko
même bu nekkul patriote, bu gisee jëkkëram di def loo xam ne méngoowul ak yoon, mu génn ne ko lii du yoon. Waaw, lan moo ci sama yoon ci patriote ak yooyu?
Sa jabar ji da lay wax ne la nekkoo ci yoon.
Yàgg na koo def. Man mu may ndam bu ma gisoon léegi nii, bu ma fekkee ci live bi léegi nga bàyyi àdduna. Laa ilaha illallah, kii di ab dof moom day doore de.
Bu xamoon ne li ngay def nii dalay
Barke Serigne Babacar Sy, boo jëloon jigéen léegi léegi di ko wax naan ko awra juutu lak defal nii, bu la fi fekkee fii nii ci live bi, lu mu yor dana la ko dóor. Man moo tax tey ji mooy wax ak jigéen ay ses rek laay utiliser.
Waaw, damay seet ne booy waxtaan ak jigéen da ngay def nii di xool sa jabar.
Waaw, ndax ay dóor moo ma ciy fekk. Xam naa ko de, ak a gaaw loxo te teg loxo bi dafa dëgër. Billaay, loxo gauche bi moyul ma ko. Barke Serigne Babacar Sy, man xam naa il faut ñu nangu li ne ci réew mi.
Mais Adamo, léegi yow ci sa wàllu bopp, yow da ngaa feeñal, c'est-à-dire moom yaakaar na Cheikh Yérim Seck ak ndaw si da koo dal parce que xamul woon ne bi mu lay woo lii dina ko dal.
Ak ndaw si dalu ko de. Ndaw si ak Cheikh Yérim yépp kenn amu ci personnalité. Dama nit dama bëgg ngeen di àtte dëgg. Du Yérim, du Ngóone, kenn amul personnalité. Ngóone bu amul personnalité dina fi bàyyi ñëpp dem sëy ak Cheikh Yérim. Cheikh Yérim nit la, dëgg la, mais li mu yor ci jabar ak li mu def ak li mu xam na lépp. Ngóone du jigéen ju am personnalité. Dama bëgg loolu mu leer.
Cheikh Yérim di góor yor xaalis, man ko mën a yor jabar, ñaata jabar la lislaam?
Non, personnalité ak xaalis bokkul. Nit bul jaay sa dignité, wàccee sa valeur ngir alalu àdduna. Man li ma lay wax dama koo xam. Personnalité doomu aadama, dignité doomu aadama, valeur am moo ëpp xaalis. Amul dignité Ngola Diva, amul personnalité. Lii mooy wax ji. Il faut man nga may dégg fi may waxee. Man dëgg rek laay wax. Ku ma mere rek da ngaa bëggul Adamo, parce que ci li muy dox dafa leer. Man ci dëgg rek laay dox.
Waaye yow ko ne da ngaa bëggoon en Ngoné la Diva.
Waaw.
Problème yi mu am mu noppi ko, du ko waxee ak li métti xolam lépp.
Na mu muñee ba dugg ci sëy bi, na mu muñee ba encaissé soxna Yirim, na mu muñee ba dugganteeg Yirim ba mu takk ko tey te kenn yëgul, na muñee noonu ba muy génne ci sëy bi ba toog te du génn ci réseau yi di wax ak Sénégalais yi. Li mooy àdduna, il faut ñu wax li fi nekk.
Mais ndaw si bu fekkee daa bëgg, ndaw si daa bëgg.
Waaw kay. Ah, non, dafa colle, mu xam ne colle bi mu colle, Sénégalais dafa teel a yërëm nit te jigéen guy victimisé wu la gën a bëgg.
Te contre nañu Yirim, mu ne naa génn nag sànni ay bomb Yirim, su ko defee patriote yi jàppale ma, réew mi jàppale ma, su ko defee mu am ampleur. Mais xamu leen moom li mu def lépp ba dugg ci Yirim. Il faut ñuy wax li fi nekk.
Waaw, mais Waaw, mais Adamo, Cheikh Yérim Seck, Cheikh Yérim Seck, ñëpp xam nañ sa xarit la, moo tax.
Dëgg dafa neex Yàlla.
Mais Adamo.
Serigne Babacar seede na ma, ma ne lëfal ndeyu Yirim ci live bi pour wax ne la man faale uma Yirim. Yirim data ndayam ci dëgg lay dox.
Adamo.
Non, dama bëgg mu leer, aw ma xarit. Data ndeyu Yirim.
Ah, Adamo, yaa ngi saaga de.
Waaw kay, non, dama bëgg mu leer, damaa bëgg li may wax mu leer, man ci dëgg lay dox. Waaw kay, bisimilah. Nga may wax Yirim sa xarit la, man may dox ci dëgg. Waaw yow.
Adamo, Yirim sama xarit la, ba pare tey nga saaga yaayam.
Dama lay wan ne la.
Ci ñaata nit?
Man xaritoowuma nit ak ci lu dul dëgg, man ci dëgg lay dox. Boo nee sa xarit la, dafa mel ne dama koy défendre wax ji may wax pour maanaam tuutal Ngoné, yëkkati ko moom. Déedéet, damaa commencé ci dëgg. Sénégalais yi xam ne man dëgg lay wax. Boo liiree sa commentaire yi, danañ xam ne Adamo mii dëgg lay wax. Moo tax ma wan ne la ne man faalewuma Yirim, lijjantiwuma ko, ci li ma nekk dafa leer. Waaw kay.
En Ngoné la Diva tey mu toog muy jigéen, ñëpp xam, c'est-à-dire Cheikh Yérim Seck li mu bëgg def mooy xaaral ma takk la bu la kenn yëg, ndax samay soxna dem ba nga xamee ni moom gis na ni moom dafa war a feeñ parce que jabar la ni ñëpp. Mu feeñal boppam, ñëpp ne wul woon feeñ.
Dama ne la ma ñëw, kat moo ñàkk fayda? Du Cheikh Yérim de. Jigéen jee ñàkk personnalité, amul dignité. Man dinaa nangu man nit yor ay jabaram, ah, di ko nëbbu, ne ma yow su ma la takkee bu ko doomu aadama yi xam, dinaa la takk nga dugg ci man, naa la defal àdduna ak li ci biiram. Intérêt la ci Ngoné defoon, moo tax mu tëj gat gi, bàyyi ba nga xam ne intérêt bi amagul, nguur gi daanu na, Yirim perte na lu bëri, coow li commencé, wax ji bëri, mu ne naa génn yàq Yirim ci internet bi, nga xam ne nii gars yi dana ma jàppale, ndax Yirim li mu daan wax Ousmane Sonko, lii mooy li nekk dëgg. Bu amoon personnalité, am dignité, ban ko proposé loolu nanaan du ma ko def, nawle laa, dama jigéen laa, dama war a am ay doom, am naa yaay, am naa papa, am na ñu ma bëgg. Man du ma nangu ñu may takk-takk suuf, jël ay jigéen di ko teg sama kaw, ñooñu siiw, man siiwu ma, ma nëbb, du ma ko def. Kon jigéen ju am personnalité.
Jigéen bu Adamo, jigéen bu bëgg, jigéen bi dafa bëgg. Mu bëgg ba nga xamee non, attends, dafa bëgg nit boo bëggee.
Bàyyil bëgg, bul jaawale bëgg ak intérêt. Mënoo wax a wax ba am fii raison ci man Mouhamed, man nga wax lu ne, bàyyil di jaawale bëgg ak intérêt doomu aadama fu mu nekk. Loo bëgg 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 nit, yenn yi doo ko nangu, ndax sa personnalité ak sa dignité ak sa valeur du la ko may. Bari na ay jigéen fii, kan moo leen ñamee wax loolu, di leen proposé kaay ma takk la, yor naa nag ay jabar, ñooñu nag bu ko kenn xam wala boo.
Adamo, Adamo, yow Cheikh Yérim Seck nekk ci jafe-jafe, bëgg nit ki ne ko damaa nekk ci jafe-jafe fi mu toll nii, mais bàyyi ma takk la, bëgguma kenn yëg la. Léegi bu bëggee Cheikh Yérim mën naa wàcce.
Serigne Babacar Sy, am na jigéen ñu nekk ci oman commentaire yi, boo leen ko waxoon ñu saaga sa ndey, yow ak li nga yor lépp ak say jafe-jafe. Ngoné moo amul personnalité ak valeur, mënoo koo défendre ci live bi. Jigéen da ngay diñ, am personnalité, bari valeur lool, parce que Yàlla da leen a yëkkati ci alxuraan. Alxuraan li muy rëy rëy yëpp, ñaari ñaari yoon la ci jigéen ñëw. Mariama, suratu Nisa, da ngaa gis suratu Rijaal amul? Déedéet, Nisa yi yéen a ko moom, ay jigéen kese la. Yàlla da leen a valoriser, añ leen ba ci kaw, ngeen wàccee seen bopp, suuseel ko, ñàkk seen dignité ak valeur ngir alalu àdduna. Sa waay, il faut ñuy waxtaane li fi nekk. Bul xool ne
Man xoolal commentaire yi, ñëpp naan c'est vrai, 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 c'est vrai, c'est vrai.
Parce que man li may wax dama ko xam.
Merci Adamo, li mooy la, mais yéen tamit daf leen ndànk, daf leen ndànk. Merci Adamo bi, merci beaucoup frère.
man Communication dama koo jàng, Mouhamed, li may wax dama koo xam. Dofu ma de, ku ma jàppee dof yow yaay dof, ak maa xam li may wax. Yàlla yëkkati leen, jël xoolu suratu Nisa tuddee leen ko, ah, indi seen tur ci alxuraan, ah, ngeen nekk ay jigéen. Waxul rijaal, waxul dara, góor nekkul ci alxuraan, turam newu ci, amuñu saar. Yéen a ko am, ñu ngeen wàccee seen bopp. Jigéenu léegi ñoo bëgg intérêt. Sëyu léegi yi sénégalais yi nanu xool lépp intérêt la. Barke Serigne Babacar Sy, diw saw naag diw, kenn fi wax ne takk nan la ngir Yàlla ak yonent, dem leen gëstu ko góor ki kan la. Nit ko am importance la, déglu leen ba de, ma ngay fubal, ma nga yor ay entreprise.
Am na lu mu jiite, am na lu mu tekk ci réew mi. Barke alxuraanu karim, benn influenceur du sëy ak koo xamante si ni tekkiwul gat fii nii ci jamono ji ñu nekk. Jamono ji ñëpp dafa am lu ñu wër.
Ah, dama Loolu foo ko teg?
moo nekk ñëpp a ci yem.
Da nga yaakaar ne xale jigéen ñi.
Foo ko teg? Fi ma ko teg xam naa ko. Sénégalais yi may seetaan xam nañ fi ma ko teg, ndax ñi ngi gis ak seen bët.
Kon jàpp nga ne xale jigéen Sénégal yi, boo xawee siw tuuti rek, boo siwee ba ñëpp xam.
Barke Serigne Babacar Sy, boo siiwee tuuti, am tur, am daraja, nekk ci réew mi. Xoolal tey ji, kan lañ gën a mën a dimbali Sénégal? Kan lañ gën a mën a dimbali? Pourtant benn kilifa Sénégal mënoon naa jël alal ju bari wala ay saaku ceeb yu bari, wërale ko ci kër yi, famille yi nga xam ne nii siiwuñu, wërale ko ci hôpital yi nga xam ne ay nit ñoo fa tëdd feebar. Déedéet, mais xam nga kan lañ gën a mën a dimbali? Koo xam ne dafa bàyyi ba émission tey jii Pape Cheikh Diallo di def quartier général, adduna di seetaan wërngal këpp, kenn woote: "Salaamaaleykum Pape Cheikh, namu naa la. Pape Cheikh, sama yaay dafa feebar, dañ ko war a indi, amul bee Turquie, feebar na ba pare, mi ngi waaj a dund ak dee. Su ma amoon benn 1,5 million wala 10 millions rek." Na nga def ndaw si fi génnee léegi, ah, ne ko am na fi 10 millions, jëndal naa yaayam bi pour mu dem faju ji, ba pare jox ko ay rafetaillement. Pourtant am na ñu ko soxla, am na ay mbokk, wëral mbokkam yi ba mu jeex. Barki Serigne Babacar Sy, am na ñoo xam ne dañoo siiwul, mais ñoo gën a mérito femme boobu noonu mu ne da koy dimbali ci internet bi. Am na ay mbokk, mais déedéet, parce que xam na ne émission bi am na ampleur. Lii mooy dox biir Sénégal, noonu la mel ci jigéen ñi. Lii moo am Sénégal de, amul leneen. Man damaa doxul ci ay jaaxaan. Ku may mere nga mere ma, nga bàyyi ma. Man ci dëgg rek lay dox. Man faale wu ma nit, kenn mënu maa jënd. Ku ne mën naa Taxawu Sénégal saaga sa ndey, ndax kenn defulu ma dara. Man rek maa ko ñemee wax. Kenn defulu ma gat, lu ma am maa ko moom. Sañ naa taxaw saaga ndeyu ñëpp man. Waaw kay, man ci dëgg laay dox. Waaw, doxuma ci ay jaaxaan, Mouhamed.
Ma bàyyi la nga naan ba pare.
Waaw, ma defar caagri.